Asalaamaaleykum mbokk, nu ngi ziar bu baax, di la bége, di ñëwaat suñu vidéo fàttalante ak soññante, di tàmbale suñuy waxtaan ci ñaanal al xalifatul am, Sëñ Muhammadul Muntaxa Mbàkke, suñu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ko wér. Xanaa di indi sunu xalaat wala sunu jàngat ci déclaration bi mu def, nga xam ni wax ji nga xam ne mooy sujet central bi mooy wéetal suñu borom. Sëñ Muntaxa muy soññ ñëpp, jullit ñëpp, rawatina mbokk taalibe yi, ñu sax ci wéetal suñu borom. Loolu nag dafa méngoog wax ji nga xam ne Sëñ Tuubaa daan na ko wax ci wéetal suñu borom, ñu fas yéene ko fàttali. Sëñ Tuubaa mës na dégg ku naan bu lëg lekkee alo moom na ko gërëmee coy. Sëñ Tuubaa ne ko loolu wax ju yàqu la, ndax coy lëg taxu ko woon a jóg. Ka ñu war a sant kay mooy ki nga xam ne moo rëcc la alom bi ba lëg mën cee jot, te mooy suñu borom. Am na ab taalibe, magum taalibe bu doon xëccoo suuf ak ay pël. Mu ñëw Sëñ Tuubaa ne ko: Mbàkke, man day daam suuf soo xam ni dama koy xëccoog ay pël. Sëñ bi ne ko: te nga leen kaa bàyyee, digal naa la nga bàyyi leen ko. Waaj daal dem bay jamono mu ñëwaat naan: Mbàkke, man day suuf sama doon xëccoog ñooña, fexe naa ba nangu ko, maa ngi sant bu baax. Sëñ bi ne ko: ndax nangu walla nga asamaan sa? Waaji na cell. Mu ne ko: ñoo bokk borom de, bu mat ñetti yoon. Waaj dane ko: nangu naa suuf sa. Mu ne ko: ndax boole nga ca asamaan sa? Ñoo bokk borom de, ba mat ñetti yoon. Am na waaju ma sa ñëw ànd ak benn jëmm, nuyu sëñ bi, ne ko: Mbàkke, kii dey sama jaam la, ma ñoon ngi jox la ko àddiya. Sëñ bi ne bëreet jug julli ay ràkk yu gudd, ba mu sëlmalee ne ko: nga ni lan? Mu ne ko: kii sama jaam la, ma ne woon naa la ko indil àddiya. Sëñ bi ne ko: soo ko mooma dee, soo ko moomee dee, yaa ma moom, soo ko moomee yaa ma moom. Am na keneen ku ma sa ñëw nuyu sëñ bi ànd ak beneen jëmm, nde ko: Mbàkke, kii de ab mbër la, te tund yi yëpp moo fi man, mboolee mbër mu fi nekk rek daan na ko. Sëñ bi ne bëreet jóg di leen gunge ba njegee ba ci bunt bi. Sëñ bi ne ko, sëñ bi joxoñ ko armeeru Mbàkke yi, ne ko: sa mbër mi ngay wax, ana nu mu def ak mbër mi daan ñee tëdd fële? Waa ji ne cell. Mu ne ko: Yàlla rek ay mbër. Kon nag nañ leen sax ci wéetal suñu borom, kenn suñu borom, te xam ni Yàlla suñu borom, ne ko suñ bi waxee rek, mooy def, mooy dindi, lu am rek mooma. Te it nattu gum ñu teg dañ ko war di sant, ndax kat wor ma sa diggante ak sa borom mooy lu mu la digal nga def ko, lu mu tere nga ba ko, te lépp lu mu la dogal nag ci yow mu neex la, da nga war ko cee sant nag. Kon nañ sant suñu borom ci nattu gi nga xam ne wàcc na ko fi, te ñu ñaan ko mu teggal nu ko. Yàlla na ko suñu borom defal, suñu borom ma ñu dégg ak topp. Jaa ngeen jëf.